Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbokk internet yi, ba léegi ñu ngi ci ndogu àll yi, ñu ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy Diary Sow. Diary Sow nag nekk actrice bu mag ci famille sénégalaise. Diary, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di nuyu sénégalais yëpp.
Diary, ñu ñëw fekk la si ndogu àll yi, noo ko gisee ndogu yi tey?
Ndogu yi neex na, neex na, bari na. Àll sonn na ci bësam bi, waaye Yàllaa koy fay. Waaw, ndax def na ko yéene, ñëpp lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi. Yal na Yàlla yokk jàmm ji ak sutura bi.
Ñu gis la nga nekk ak moom famille sénégalaise, nga fay jouer rôle bu am solo, moom mu fay jouer rôle bu am solo. Seen ñëw si famille sénégalaise, nu mu demee?
Famille sénégalaise bi mooy deuxième fois may liggéey ak Moussa Ndiaye. Ci du man laa njëkkoon tourné ak moom. Bi ma noonu ci bés bés laa njëkk a tourné ak moom figurant, après may ñëw ci du man, après mu waat ma ci famille sénégalaise.
Rôle bi nga fay jouer bi, est-ce que mun nañu soo ñëwul tuuti rek nga cofal ñu si?
Comme nan?
Comme rôle bi nga jouer si biir famille sénégalaise rek.
Rôle bi neex na ma, ndaxte tey wax dëgg Yàlla sénégalais xamoon nañ ma, waaye jaari jaari bi daa gën a bari doole.
Daa gën a takkarnaase daal.
Waaw, daa gën a takkarnaas, di sant Yàlla bu baax a baax. Mais nag rôle bi yàqal na ma lu baree bari.
Comme lan?
Sama far bi mayatuma xaalis. Lu ma ko wax rek day foog damay mbaraan, dama koy mbaraan, xam nga li ma la
Yow daal
lu ma ko wax rek mu ne ma melu ma ni àll de, bu yeboo nga xam ko.
loolu rek la la yaaxal daal.
Loolu la ma yàqal, waaw, looloo ma metti fi mu ne.
D'accord.
Mais Diary Sow, sa diggante ak Alla, ban affinité moo dox seen diggante hors série? Parce que damay gis ne la plupart même boo leen di dem ay xew, damay gis da ngeen di ànd.
Moom daf maa rus, mais man rusuma ko.
Ndeysaan.
Xam nga man bàyyi ma weer si benn fan.
Lu tax lool?
Àll man maa koy forcer pour mu wax, man maa koy fekk mu toog ma dérailler ko affaire yooyu, mais moom nit dafa bëri kersa daal, nit bu bëri kersa la. Daf may wax: "Jaar yow da nga rambax, del waxee naa wala." Ma ne ko ma nii la ma Yàlla bindee, mënuma si dara. Mais moom nit ku baax la, nit ku xam nitam la, nit ku dal la.
Mu organiser ay ndogu tey, gis nañ la fi, am na ñeneen sa naataaw yi nga xamante ne nii yéen a nekkandooroon, yéen a nekkandoo famille sénégalaise, mais seen absence gisuñu leen fi. Comme nu mu demee noonu?
Waaw, man ñëwal naa ñëpp. Man famille sénégalaise du ma fa figurant di ci série bi laa bokk. Bu ma dugal de, ñëwal naa ñëpp.
Mais diggante Diary ak Soxna Bato,
Loolu lan la?
lan mooy?
Soxna de ku baax la de, loolu de laa ko xamal. Mën na maa tooñ nag, moo tax kër gi yëpp pël bi pël bi rek lañ may wax, ndax moom moo fa andi pël bi.
Ak mariage.
Ma ne ko tudduma pël bi, bii baa laa tudd, mais du ma wax bii baa, pël bi la may wax, ndax daf ma sonal. Sama xarit la.
Mais dafa nekk di jouer rôle boo xamante ne nii ñu si bëri sénégalais yi mun nañ ko si takkal étiquette ci jigéen nu mu war a sëyee ak nangam nangam ak yenn yi ñu ko siy wax. Yow lan ngay wax si loolu?
Moom artiste la, loolu dérangé wu ko. Artiste la de, loolu dérangé wu ko parce que xam na li koy xaar. Ndax man Moussa Ndiaye dama ko nag, Moussa Ndiaye commentaire yëpp dañu naan bii baa nangam, mais mu ne ma suñ la waxul woon loolu xamal ni réussir rôle bi. Waaw, Batoor moom miin na loolu defe naa, ndax artiste la.
Mais parcours Diary Sow, yàgg nañ laa gis ci série yi ngay jouer. Parcours bi, yan jafe-jafe nga mës a jànkoontool te ci milieu bi?
Dund naa lu nekk, jafe-jafe bu nekk dund naa ko, mais tey lépp jeex na, ndax bu neex na, neex na, ndax wax dëgg Yàlla aar ak may teral.
Comme
Waaw.
mais avant art di la teral, yan souvenir nga am yoo xamante ne ba tey parfois da ngay wéet mu marqué la nga tuur xéewal?
Man moom jooyaguma ci ndax wax dëgg Yàlla maa ngi sant suñu borom baax a baax, ndax suñu aar bi dafa nekk loo xamante ni kuñ ci naxee yóbbu sa xaalis kese rek santee ko suñu borom. Waaw, comprendre nga?
Lan nga bëgg a wax foofu?
Dara, dama ne bu ma dugal de, dama ne suñu aar bi buñ la naxee tourné loola rek pare fayuñu la, xam nga loolu yóbbu sa xaalis la, mook sàcc sorewuñ.
Waaw. Waaw.
Santal Yàlla.
Da nga ko cee mës a dund?
Déedéet, dunduma ko ci de.
Kon lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, dama koo xam rek, dama koo xam rek, ndax nag affaire bi duma ci gan, dama cee yàgg. Waaw, moo tax ma ne la aar teral na ma.
Diary am na jëkkër?
Non, non, awma jëkkër.
Diary, nan nga gisee sénégalais yi léegi?
Looy xaar?
Boo nekkee ci biir néegu sëy, ya nga yàgg ci Yàlla dénku la ci bant, ku ne di la ŋàññ, mel ne gëmatuñu Yàlla, comme
Affaire Fatel bi,
kiiwu Fadel rek. Yow en tant que jigéen, yow nan nga ko dundee ak message bi mu lancé?
digganteem ak Ngaaka.
Bi nga ko seetaanee, lan nga yëg?
Non, bi ma ko seetaanee dama ne ñun, parce que tey jigéen bu nekk boo sëyee ñaan nga Yàlla am doom. Waaw, mais sénégalais dañoo nekk ay nit yoo xamante ni boo amul fulla yow la ñuy rey nga des, ñoom ñu des. Dangay dem tey sëyi ñetti fan ñeent, waa moom ëmbagul, Nga ëmb daa jugaale de kii. Waaw, nga am doom ëmbaat ne fatin ay yow kii na palaanik dina dee. Waaye ñun fa la ñuy muccee? Amoo doom ñu ne daa jaasir. Man de kenn du ma rey, bu doon man la. Man duma ko sax xalaat, waaye nag Yàlla na ma ko Yàlla may, may ko bépp jigéen buy sëy, ndax moom la ñuy ñaan Yàlla.
Mais dafa mel ni affaire bi lu ko sénégalais di wax yëg na ko.
Yëg na ko kay.
Noppi waale na ko lu yàgg parce que génn sortie bu mu def ni da ngay xam ne kii nii dëgg-dëgg am na lu ko métti si sénégalais yi.
Xam nga lu tax affaire bi am doole? Yenn saa yi dañ lay jox rôle sax si film nga réussir ko, fekk danga koo dund. Fatel loolu mu réussir noonu da koo dund.
Da koo dund.
Boo ko xoolee ak jeu am ak ni mu defee ak kii bi ni mu ko jëlee temps nga xam ne kii dafa dund lii muy def kafu ci. Bu ko neexoon day jox keneen mu defal ko ko, mais moo ko defal boppam parce que moom moo ko dund. Réussir na kay, yee nañu baree bari. Waaw.
Ban boo amoon benn conseil bi nga koy wax lan lay doon?
Kan man?
Conseil waaw.
Fatel dama koy conseil, moom xale la. Fatel bu dee jaasir jaasiru xale bu ndaw la. Léegi moom warul woon may sax kanam nit bu mu naan ko lu lay teree am doom. Waaye nit ñi sénégalais kenn moomu leen. Kenn moomu leen. Bu mu leen faale rek, muy julli di ñaan Yàlla, Yàlla mooy maye doom. Nit am na fi 100 doom, ñëpp nekk fàq man. Nit am na fi benn doom mu tedd teral famille bi yëpp. Kon luy problème bi? Waaw.
Mais yaa ne jëkkër soo bëggee mu nob la wala soo bëggee mu yàgg ak yow da nga koy jural ay doom.
Waaw, boo mënul am doom mu dem uti kuy am doom mu andi rek.
Gars yi loolu la ñu wax de.
Kooku bu juree ba sonn ko moom dooma ko tax a jóg, mu dem takkiwaat keneen. Njaboot moom tawul kenn fi mu ne nii. Boo adopté sax am doom.
Déet waay.
Waaw, ah man nii am naa doom te juruma ko. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay may na ma doom. Soo ko defee ni sa doom, sa doom la. Doom jafewut de. Kii sama doom la, kii ma àndal ni. Waaw.
Moom amagul jëkkër.
Kii amagul jëkkër, dama leen koo bëgg a may, sama sët la.
Mais bu loolu lépp weesoo Diary, donc doom Yàlla moo koy maye. Mais est-ce que xale bu ndaw boo xamante ne boo nattee atam 30 ans sax amu ko, sénégalais yëpp war nañ ko mën a teg lu diis lii nii?
Moom moo ko teg boppam, parce que man dama la dul déglu ba nga may teg lu diis. Waaye nag ku nekk ak ni la Yàlla bindee, am na ñoo xam ne attanuñu problème. Man mii di wax ak yéen dama rëy laa mel rek, mais noonu laa mel, attanuma problème. Mais adduna bi boo fi bëggee gudd fan da ngay dëddu yu bari de, doo leen faale. Waaw, man loolu laa gis.
Kon daal tontu bi jarul ko woon daal.
Ahan kay, jar na ko kay. Lii mu def nii yeewaale na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi waaj a ñëw. Jar na ko kay. Li mu def nii am na importance, yee na ñu baree bari.
Mais nag moom ñu ngi xaar doomam de.
Moom
Te ñu ngi koy ngoote ngoote xaw ma ne am naam amut.
ba xam dafa am doom wala amul doom.
Waaw.
Waaw, man léegi yéen lu seen yoon nag?
Ah man du man de, sénégalais ñoom ñoo ko wax.
Ah man de vraiment man nag yéen man sénégalais jaaxal nañ ma nag. Man mii di wax sax sama yoon nekku ci. Ah Fatel boo amee doom Yàlla na ko jig nag.
Mais en tant que jigéen quoi, parce que affaire bi dafa touché ñu bare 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 sax.
Fatel ñaata at la marié? 5 ans xaw ma.
Non, dafa ko 5 ans ah Malick.
Mais loolu yàggul sax. Matagul 5 ans. Yéen de yéen rek a tere am, yéen a tax Fatel mënut a am doom. Làmmiñ sax daa baaxut di. Ah Yàlla baax na ngaa ko, Yàlla na ngeen am doom. Sonn na ñun ñëpp sonn na, Yàlla na ngeen am doom ni ñu noppalu.
Lan ngay wax borom këram di Ngaaka Blindé?
Ngaa ko loo koy wax mu bëgg jabaram takku ko amul doom da ngay ay man te ngeen maa bañ a dugal. Yàlla laa leen def nag ba ngeen bëgg maa dugal nii.
Mais ndax maison de production bi nga nekk, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bi nga fa
Non, bëgguñ laa dugg.
Bu baax bu baax, maa ngi fay gis sama bopp bu baax a baax.
nekkee ba léegi?
Am fa jàmm ju bari ju sakkan, xëy di gis àll rek neex na.
Xëy di gis àll.
Waaw rek neex na. Daana xëy di gis àll foofu rek neex na.
Série boobu di Famille Sénégal am na lu ma yokk ci bu baax a baax ci sa carrière, yaakaar naa.
Waaw, yokku na ci lu baree bari.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla yóbbu na ma fu baree bari tamit. Waaw, maa ngi sant suñu borom daal. Waaw, bu baax a baax.
D'accord. Jaari.
Lan nga bëgg ci aar?
Aar mu xam nga boo ne dama ko bëgg a yóbbu fu sori, fekkoon nga fi sa yaay ak say pap daara ko ci yóbbu nañ fu ne aar, waaye ku ci dee rek fi mu ne nii wax dëgg Yàlla boo demul àjjana sax dañ lay fàtte.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Man daal aar bëgg naa bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg duñ ne moo fi defoon lii. Waaw.
D'accord.
Ok, am na sa benn naataango boo xam ne yaakaar naa ne moo la jiitu ci aar bi, muy Moussa Seck. Yaakaar naa yaa ngi dégg ay affaire am.
Moussa Seck.
Waaw, arrestation bi nga xam ne muy Njawar Jaañ Xaalisoo.
Moom mooy Njawar Jaañ bi nekk xaalisoo.
Waaw, la la def?
Ay mbiram yaa ngi koy dégg.
Ay mbiram yaa ngi koy dégg wala déggoo ko?
Dégguma, déedéet, gisuma. La la def?
Non, c'est-à-dire est-ce que artiste war na am yenn comportement yi? Parce que moom dañ ko doon dégg ci wàllu dafa nekkoon ci politique avant muy jouer rôle bi nga xamante ne moom la am ci xaalisoo. Ñu tuddoon ko ci affaire Covid bi. Bi mu commencé nii nag si la ko si Sénégalais yi gën a ràññee. Keroog ñu woolu ko si problème xaalis lu mot 8 millions. Est-ce que artiste waroon dugg ci yenn yi ba ñu ko si woo si problème xaalis yi nii rek?
Njawar Jaañ def loolu.
Ah moom la ñu wax de.
Yow gëra yaa luqati fit lekk nag. Waaw, man maay conseillé Njawar Jaañ mi nga xam ne moo ma jiitu ci aar wi. Ah Njawar deful loolu, man wóoruma de, fekkeewu ma ko, yëguma, tin ma lii sa yaa ma ko wax.
Non, xam nga ñun yëguñu ko, ñun ci journaliste yi ñoo génne wax publier.
Est-ce que dëgg la?
Non, gars yi, li ñu wax li dëgg la.
Mais vraie information.
Vraie information la quoi. Ñun ñemewuñu see yokk dara quand même.
Ah.
Actuellement mu ngi si loxo.
En tant que artiste, lan nga lan nga koy
Mu ngi ci- Bu fekkee dëgg la kay, yal na ko fa Yàlla génnee, ndax foofu du palaasam, ndax Njawar nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñi sa fàttalikuwuñ ay jamonoom, parce que artiste bu mag la, mën li muy def lool nag. Moo tax ma ne la aar day fay. Aar boo ko lebalee dërëm, da lay fay juróom-ñaar. Waaw, ndax tey Njawar, ku ne ko woon tey aar dina yegg si fii, du ko gëm, te ñëw na ba jël wërsëgam. Loolu lay wan ne nit lu Yàlla bind sa jëbi rek ngay am. Bu fekkee loolu dëgg la, yàlla na ko fa Yàlla génne, keneen ko ko.
Xam nga Nogoy Kara?
Na koy Kara? Déedéet.
Non, war nga xam Nogoy Kara. Nogoy Kara doomu nday ñoom Maam Ndiaye Savon.
Waaw, te mu neex rek.
Waaw, te mu neex rek.
Anamu?
Mais instant yi mu ngi ci yoon. Moom ak Zal Mbaye.
Zal Mbaye man meen.
Waaw.
Ay yow, lan la moom, lan lañ def?
Yow sa diggante Yàlla, yëgoo ne
Yëguma ko, yëguma ko, yëguma ko.
Yëgoo ne jàpp nañ Zal Mbaye ak Nogoy?
Waaye yëguma ko. Yàlla leen fa Yàlla génne ak jàmm, ay garaam yi jàmm.
Jaari, jërëjëf Jaari. Jaari, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.